Maa ngi jégalu si tergiversé bi. Léegi su fekkee ne prolongement la woon, est-ce yaa ko waxal sa bopp? Maanaam yow sànq da nga ne intervalle bi ñu nekkoon kenn du fa ñëwaat. Gis nga tracé bii nii mi ngi fi nii. Donc su fekkoon ne prolongement la, du tracé bi waruñoo bokk si intervalle bu ñu nekkee. Prolongement si beneen intervalle la war a nekk. Maanaam fii nii on n'a pas encore défini la fonction, da ngay dem foofu nga définir si fonction bi. Loolu li nga wax noonu exactement, c'est la même chose. Par exemple, on te dit, on te donne une fonction f de x égale à x sur 1 sur x pour tout x appartenant à 0, non, moins l'infini, non, r prime quoi, comme ça je l'écris directement. Pour tout x appartenant à r prime, r prime égale à combien? Moins l'infini, 0 exclu, union 0 plus l'infini. Lii nii mooy fonction bi nii, f de x sur 1, 1, 1 bokk sur x. Léegi lii nii doo koy tracé, yaakaar naa fonction parabolique bi nan lañ koy tracé te sax yaakaar naa mooy bii def nii, defaat nii, defaat nii. Bon, j'ai oublié franchement, ah si, nii lay def yaakaar naa.
Non, asymptote vers plus infini vers zéro, après vers zéro vers plus infini.
Nii la, non, nii la.
Bi ci kaw, bi ci waa noonu waaw.
Ok, nii la waaw. Léegi fii cette fonction là n'est pas définie en zéro, donc ya da ngay indi beneen prolongement fonction bi. Tu vas dire pour x égale à zéro maintenant, tu vas dire que x égale à nu mu tuddati wala lii nii. Bàyyi sax ma def ko nii, baal ma defaat beneen fonction, comme ça dina gën a leer, parce que zéro dafa
Est-ce que xam nga ne temps bi nga jël bëri na de, te li ma war a Point yi ma noté bëri na trop.
Non, temps bi bëri na. Temps dina bëri. Doo bëggee ma tënk ko de, dama laa bëgg a won ne rek prolongation lu yomb la.
Daaneel la, parce que cours bi ma war a def ndax.
Waaw, t'inquiète, di nga def cours incha Allah. Léegi f de x égale à 1 sur x pour x supérieur strictement à 0. Léegi loolu soo koy tracé nii ngay def, f de x la. Léegi mën nga def prolongement fonction bi nii ne pour x maintenant inférieur à 0 wala inférieur ou égal à 0, f de x égale à x égale à x. Par exemple, f de x maintenant égale, nga tijji parenthèse yi, nga ne 1 sur x pour x supérieur à 0, strictement à 0, égal à, maa ngi bind rek huit huitu huitu keroog bi moo ma topp ba léegi. Léegi égal à x pour x inférieur ou égal à 0. Maintenant lii prolongation lay nekk, parce que da ngay tracer lii nii mu jëm nii léegi suuf. Pour x égal à 0 da ngay tracer léegi mu jëm suuf. C'est les mathématiques, c'est pas dur. Maintenant kon gis nga ne ñaari fonction yi musuñoo laale, ñaari fonction yi waruñoo daje, duñ nekk ci même intervalle. Maanaam pour un x donné, tu peux pas avoir deux valeurs avec une autre valeur avec la prolongation. X est là.
Waaw, Mun am deux images.
S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît.
Loolu yëpp xam nañ ko léegi, may ñu tontu.
S'il te plaît, di nga tontu, t'inquiète, di nga tontu. Ouais, yow yaa doon ñëw di jàngal nit ñi prolongation, tu vas apprendre. Nee nga cours la woon kay, nangu léegi ma defal la cours aussi. J'ai accepté que tu me fasses une
Li ngay wax, c'est élémentaire te
Waaw, man aussi bi nga koy wax c'était élémentaire, pourtant j'ai écouté.
Non, ma waa daaneel la, yow rek laay xam daaneel.
Waaw. Pourtant j'ai écouté quand tu me donnais des cours élémentaires en mathématiques. Léegi pour un x donné, tu peux pas avoir une autre valeur possible avec la prolongation que tu as inventée. X est supérieur à 0, prolongation bi du définir x boobu noonu, fonction bu njëkk ba moo koy définir. X est inférieur à 0, là on te dit que dañuy yokk léegi intervalle bi, donc prolongation bi moo koy définir. Lii mooy prolongation, du leneen. Xaw ma prolongement, xaw ma prolongation, xaw ma, je m'en fous.
Léegi mën naa ñëw.
S'il te plaît, pare gu ma, xaar rek tuuti rek. Léegi S'il te plaît, s'il te plaît, dinaa daaneel.
Mais góor gi di nga daaneel.
Même pas du leen neexee ngeen jox ma 3 minutes comme ça ma daaneel su leen neex, mais man au moins quand tu parles, je te coupe pas. Pourtant tu dis des trucs yoo xam ne yu suufe la. Léegi pour un x maintenant donné, par exemple on va prendre x égale à 1 ou bien x égale à 100. Là on va dire que x égale à 100, la fonction c'était 9 huitièmes de x, donc ça devait donner quoi? 9 huitièmes fois 100, mu jox la 90 sur 100, mu jox la xawma ñaata la lay jox, 100 xawma ñaata, 125 xawma la lay jox, 1025 xawma daal, xawma 125 waaye. Léegi du fekkee ne g bi la, daf lay jox 100 la lay jox, parce que g de x képp la. Pourtant mën ngeen ma def en grand pour nit ñi gën a mën a gis li may wax. Pour su nekkee nag f prime de x la, là il modifie la valeur, c'est pas un prolongement alors, c'est une modification de fonction, c'est la fonction elle-même qu'on a modifiée.
F prime de x égale 0,14 de x. Là, on retrouve une autre valeur qui est 94 maintenant. Donc c'est pas un prolongement. Lii rek laa bëggoon a leeral. Kon ils ont modifié la fonction, te Yàlla nee na ku modifier fonction bi ci njuumte nga nekk, te yow boo dewee mu saaf la saaf yu métti. Kon yéen jullit ñëpp, yéen ñëpp ñi appliquer règle awlu bi, xam leen ne doo leen deewee yéen a ngi safara. Te Yàlla nee na ku atte, ku coppi aayaam yi, ku soppi bokk atteem yi, yaa ngi safara. Kon bàyyi leen di traité nit ñi de yéefar. Xam leen ne ki doon bind Alquran maîtriser wut les bases élémentaires des mathématiques. Base élémentaire mathématique laa leen wax, maîtriser wu ko ki doon bind Alquran. Kon du Yàlla. Yàlla bindut Alquran. Waxuma leen Yàlla amut. Ki doon bind Alquran du Yàlla. Li tax du Yàlla? Base élémentaire, mbokk mi ni Ibnu xam ah Hamza mi ni li ma koy wax xam na ko bu baax. Lii base élémentaire la. Lui-même, il arrive à comprendre ce que je dis. Donc celui qui a écrit le Coran, c'est pas un dieu, c'est tout sauf un dieu. En plus, il se permet de dire que ku xam la, ku xereñ la. Su fekkoon ne xam na wala mu xereñ, du def njuumte lu suufee nii quoi. Lii képp la. Léegi mën na, maa ngi lay déglu nga loolu. Léegi nga leeralaat. Léegi je te pose une simple question: est-ce que ça, c'est une prolongation? Est-ce que f de x, c'est une prolongation de f prime de x? Est-ce que c'est une prolongation?
Waaw, dinaa ci ñëw incha Allah. Loolu yëpp du problème. D'accord, merci. Déglu bu yàgg bi ma la déglu, loolu lay ñaan nga déglu ma ko, parce que 20 minutes nga jël wala 30 minutes yoo xamante ni voilà, yaa ngi kii rek. D'accord, léegi góor gi bi mu ñëwee, li mu njëkkoon wax mooy que ni maanaam aaya bi amul woon intérêt muy wax jox leen jigéen ñi deux tiers alal ji, parce que loolu mi ngi mel ni nit ñi di jàpp nga ni leen raxas leen seen ay génn, parce que amul cas, benn cas boo xamante ni jigéen ñi dañu am deux tiers alal ji. Justement bi ma ko jëlalee cas wu ki nga xam ne doo ay doomi jigéen kese la fi bàyyi, bàyyiwu fi waajur, bàyyiwu fi soxna, kooku su boobaa doomi jigéen ñi deux tiers yi la ñu doon. Donc aaya bi amoon na intérêt muy tudd atte boobu noonu. Léegi ñu dugg ci mbirum mathématique mi, ñu fas yéene ko jox cours. Góor gi, xaar xamatal sama caméra. Góor gi, depuis le début, li mu ñu doon wax mooy su fekkee da ngaa jël sumu xaalis, munoo am nu mu ko waxee sax, deux tiers genre. Bon, nañ résumé affaire bi. Soo defee somme bi nga am 9 huitième de x, lii nii mënul am solution su fekkee x somme xaalis la. Mu dem ba ci biir rendre compte que ni si la somme est nulle, justement solution bi zéro lay doon. Su boobaa lii égal x, x su nekkee zéro, su fekkee nit ki bàyyiwu fi dara ci alal, répartition boobu répartition bu possible la, justement vrai lay doon. Bi mu demee ba rendre loolu compte, mu exclure arbitrairement élément zéro ci fonction. Beneen erreur bu bon bi nga def mooy, góor gi, da nga jël fausse route. Ni nga doon raisonner que ni lii prolongement la, lii ni ki ci mbir yi nga doon raisonner concerné wul miraas, da nga mal modéliser fonction wu miraas. Miraas mooy lan? Lan mooy miraas? Yàlla li mu joxe ci aaya bi ay fonction la. Genre da nga am problème pour yow, fonction boo jël rek valeur la la wala war a renvoyer. Problème boobu nga am. Miraas su fekkoon fonction la, dafay jël benn sous-ensemble. Bon, f laa ko tuddee parce que f famille bi la. Supposons f, benn exemple de f mooy une fille, deux garçons, deux parents, une femme. F, xoolal, miraas lii lay jël en fonction, ay famille lay jël en fonction, famille lay jël en fonction. Lii mooy fonction miraas. Li muy jël ay famille lay jël. Fonction miraas li mu lay renvoyer mooy beneen fonction boo xam ne somme lay jël, jox la répartition bi. Groupe bi ñaata la ñu doon, groupe bi ñaata la ñu doon, groupe bi ñaata la ñu doon. Supposons que ne li mu lay renvoyer couple lay doon. Supposons mu ni la groupe bu njëkk bi 7000 la ñu doon, ñeneen ñi 2000, ñeneen ñi kii, ñeneen ñi nangam. Lii mooy fonction miraas. Fonction la boo xamante ni ay famille lay jël, ensemble lay jël comme élément, daal day renvoyer beneen fonction. Fonction boobu noonu nag mooy def répartition bi. Léegi yow problème bi nga am mooy fonction miraas. Fonction miraas da ngaa jël sa benn famille, kaawu famille boo xamante ni moo ngi nii. Mooy lan? Deux filles, deux filles nga am, deux parents. Bon, trois filles pour mu nekk kii bi, trois filles, deux parents ak nu mu tuddati, trois filles, deux parents ak jabar ji, voilà, une femme. Bii nga jël, lii nga jël. Léegi kii daf lay renvoyer ay fonction moom kii bi. Supposons fonction miraas de base bi fii nii daf lay renvoyer, bon, du neex a kii parce que renvoyer wul ay valeur, mais supposons fii nii daf lay renvoyer benn fonction de répartition bu nekk fii, fii mu renvoyer la benn fonction de répartition bu ma teg fii, fii bi, fii bi, ça dépend ci famille yi nga ko jox. Léegi yow nga jël benn famille boo xamante ne nii fonction de base bi ñu Yàlla joxoon amul fonction, du la renvoyer benn fonction buy àtte lii.
Maanaam famille bu nekk, Yàlla daf ñoo jox fonction de répartition boo xam ne moom la ñu appliquer pour répartir alal ji. Fii nii fonction de répartition boobu amu fi définition. Maanaam soo jëlee lii nga passé ko fonction miraas bi de base originale bi ñu Yàlla joxoon, du la renvoyer benn fonction buy résoudre lii. Justement, yow da ngaa dem fële jëli fa benn fonction, par exemple mooy fonction bi nga xam ne day jël pour ñii mu joxe deux tiers, pour ñaari parents yi mu joxe un tiers parce que deux fois un sixième la, pour jabar ji mu joxe un huitième. Lii nii nga jëli ji woon, mais fonction boobu noonu régirul ensemble yi nekk fii. Fii nii, xar ma def ko ni nga gis, ay ensemble lay jël. Ensemble yi ñooy ay famille, ay ensemble ma tuddee leen grossièrement famille parce que ay famille la ñuy miraas, daal lay renvoyer fonction répartition alal ji. Donc t'as fait fausse route. Li nga doon àtte ak li miraas di def ba bokkul. Donc fii ay famille lay jël di la renvoyer fonction bi leen di répartir. Yow nga jël benn fonction nag ci famille yi nga xamante ne, supposons famille yi nekk fii rek lay àtte. Miraas mi moom famille yi nekk fii rek lay àtte bi ñu Yàlla jox. Yow nga dem jëli famille boo xam ni bokkul ci fonction bi Yàlla joxe di àtte, nga ko bëgg ko juger ak fonction yoo xam ni ay image yu fonction yu àttewable lañ. Loolu mooy sa problème. Donc fii nii nag, fii nii fi la boroom xam-xam yi dugalee awl, mooy dañoo introduire ay fonction. Justement ay fonction la ñu changé parce que image yu fonction miraas fonction la ci boppam, moo tax ay fonction lañ changé fii nii. Justement, famille bii li koy miraas beneen fonction la buñ boo xamante ne ni naa ko tuddee awl, awl de famille bi. Supposons famille bi mooy famille góor gi FG, famille góor gi, awl de FG. Léegi awlu mii nii moom mooy prolonger fonction miraas male, parce que ñii Yàlla joxewul nañ leen miraase. Donc li ngay wax dara xamoo ko ci, munoo sax modéliser, xamoo ni fonction miraas fonction la buy renvoyer fonction. Problème boobu noonu nga amoon, parce que li nga xam ci fonction mooy valeur lay jël renvoyer valeur, valeur lay jël renvoyer valeur. Donc problème boobu nga amoon. Donc Yàlla li muy jël mooy day jël configuration wu famille bu possible, mooy ensemble yi, comme nga am trois familles, trois filles, deux pères, une femme, mu renvoyer la fonction bi nga leen miraase. Fonction bi mën na nekk un tiers pour le premier, deux tiers pour groupe troisième bi, et cetera, lu nekk pour beneen groupe bi. Fonction boobu mën na nekk lu nekk, mais ay groupe de fonction la yoo xamante ne ni ñoom la concerné. Am na beneen groupe de fonction boo xamante ni mënoo ci appliquer fonction bële, du la renvoyer benn fonction boo ko mën a miraase. Loolu noonu nag moom la boroom xam-xam yi extendre fonction bi, fonction miraas, en ajoutant yeneen fonction yoo xam ne ñooy nekk image yu cas yii nii. Cas bii nii, initialement amul benn fonction miraas bu mu la doon renvoyer. Ñiy def awlu ñoo prolongé lu njëkk la, daan ne la lii bu amee kii nangam pour cent nga ko jox, nangam pour cent nga ko jox, nangam pour cent nga ko jox. Justement, awlu dafa introduire fonction bu bees parce que miraas ay image am ay fonction lañ. Donc lii mooy cours bi. Góor gi, li ngay wax daal. Beneen bi mooy bàyyil booy wax lu élémentaire di génne ay dessin Google, di bind ay non x lii mënul am solution dans yi. Ñi nga xam ne xamuñu dara ci mathématique, bu ñu la déggee dañoo foog ne li ngay wax c'est extraordinaire, alors que du dara. Lu ñuy jàng quatrième, troisième la. Donc bàyyil di frimer pour jéem a nëxal xelu ñi nga xamante ne dañoo nekk ci suuf. Bu ñu la déggee jàpp ne lu ki nga wax, li nga doon wax sànq, lu ñu mënoon wax ci 2 minutes la, mais da nga jël temps justement pour être prolixe parce que pédant nga, pour yokku temps bi nga ko doon wax, ñu foog ni yaa ngi fi di wax dara, fekk li ngay wax du dara, waxoo fi dara boobu ba léegi. Donc xamoo woon que ni miraas fonction la buy jël ay famille di renvoyer ay fonction. Lii moo nekkoon problème bi. Fonction bi mu lay renvoyer dafay jël en compte somme bi, jox la répartition bi nga xam ne moom ngay def. Léegi lii nii nag, lii nii, bon, su léegi lii nii moo lay renvoyer pourcentage yi nga war a am pour ku nekk, wala somme bi, somme yi nga war a am pour ku nekk, somme par membre. Par membre mën na nekk couple par exemple. Couple la lay jox somme par membre. Supposons mu ni la premier élément bi mooy représenter somme bi ñaar ñu jigéen ñi di am. Mu ni ñaar ñu jigéen ñi par exemple 7000 la ñu am. Beneen élément bi mooy renvoyer li jabat yi di am, mu ni jabat yi par exemple 2000 lay am. Beneen élément bi mooy renvoyer li parents yi di am, mu ni ñaari parents yi, bon, mën nañ jël quatre éléments sax pour ku nekk. Bon, xam boole mu ni ñaari parents yi par exemple 4000 francs la ñu am. Donc lii moo nekkoon kii bi. Munoo sax modéliser des problèmes de la vraie vie en maths ba pare nga ne yow yaay dajji kii bi di raisonner ci au lieu que nga raisonner ci Fonction miraas ngay raisonner ci fonction yi muy envoyé. Justement fii, bu ñu changé fonction bi mu renvoyé, image am lañ changé, parce que ay fonction lay renvoyé, changé wuñu fonction initiale bële bële bële. Gis nga, soo jëloon fonction bii nii kese, nga ci yenn intervalle yu muy appliqué wu, nga changé moom fonction bi, su boobaa defee prolongement. Mais soo jëlee fonction miraas ci yenn intervalle, nga changé fonction bi muy renvoyé, su boobaa prolongement nga def. Sànq ba léegi yaa ngi wax prolongement par continuité, prolongement par continuité. Xam naa da ngaa jàpp ni prolongement yëpp par continuité la. Prolongement nekkul par continuité. Xaama jàngala luy définition prolongement. Supposons nga am benn fonction f. Léegi f dañ ko définir de i vers e par exemple, i vers j moom moo gën a kii, moo gën a fréquent. De i vers j. Nga am beneen fonction g, nga définir ko de par exemple, bon, tur yu xaw a atypique laa jël, k vers L. Léegi lii nii, xam nga kañ lay nekk prolongement g? Xam nga kañ lay nekk prolongement de f? Déjà faut que k contenir i wala ñu tolloo. Yaa ngi comprendre? Faut que k contenir i wala ñu tolloo. Léegi il faut aussi que quel que soit x appartenant à i, f de x nekk g de x. Donc g du changer lenn ci li kiy jëloon, ci li x jëloon. Lii mooy prolongement bi. Léegi fonction miraas nag, justement, ay famille lay jël. Li koy prolonger du changer benn fonction ci fonction yi mu doon renvoyer comme ay image. Genre supposons su fekkente ni nit ki dafa faatu, bàyyi fi ay ñaari waajuram, ku nekk un cinquième lay am. Loolu benn fonction la, fonction bi répartir xaalis ji en un cinquième ci diggante ñaari parents yi. Supposons configuration bàyyi nii, mooy deux parents kese la fi bàyyi. Léegi mu ne la un sixième, un sixième lay renvoyer, genre un sixième pour ku nekk. Fonction bi nga xam ne da jël somme bi, un sixième de x, un sixième de x. Bon, supposons ma def nii grossièrement, ma tuddee ko nii. Donc fonction bi nga xam ne da doon def répartition bii nii, je vous rappelle, fii image yi ay fonction la, maa ko représenté grossièrement nii. Donc lii nii la doon renvoyer. Su ñu koy prolonger nag ci cas bi nga xam ne moom nga joxe, mooy deux filles, ñaari parents yi ak une femme. Fii nii fonction ba, fonction miraas, kii mooy fonction miraas, concerné wul cas bi. Du coup ñun dañoo ñëw, su fekkee fii la, ñu ajouter ko suñu image bopp. Supposons ñu ni par exemple doom ji dafay am un demi de x, ñaar ñu jigéen ñi dañuy am su boobaa léegi un demi de x, parents yi am par exemple un tiers de x, kii nii am, jabar ji am un huitième de x. Donc fonction bu bees la ñu renvoyer, parce que fii image yi ay fonction la, soo koy prolonger ay fonction ngay renvoyer justement. Donc ay fonction ngay changer, fonction yoo xamante ne ni bokkuñu peut-être ak li nga amoon fële, parce que lële lële du appliqué wu fii. Donc góor gi, sooy wax ci mathématique, munoo fee wax lu ñu impressionné wala loo xamante ne ni daf ñu jaaxul, parce que li ngay wax ñun ñoo la ko gën a maîtriser. Jarul ngay jël sa temps ci 1 plus 1 égale 2, nga naan ni oui, d'accord. Donc 1 ci base 10, soo ko doon bind ci base 2 mënoon na nekk lii. 2 soo ko doon bind ci base 2, 10 lay nekk. Donc somme bi soo ko doon def ci base 2 du bokk nga koy def fii. Loolu pédanterie la, da ngay wax pour remplir, occuper temps bu bëri, ñu foog ne yaa ngi wax dara, fekk li ngay wax du dara. Boobu ba léegi waxoo fi dara, xamoo sax nooy modéliser fonction miraas. Ngir Yàlla, dem leen ngeen jàngiwaat. Nga naan maay dangaa foog ni wee dama toogoon ci TikTok bi, chômeur laa, xawma lan ak lan. Kenn waxu fi chômeur. Dama ne da nga am temps rek. Boobu ba léegi dama ne amuñu temps bi ngeen am, parce que ñun dañuy liggéey, du ñu ay chômeur. Waxuma fi benn yoon ne chômeur nga. Xam naa xamoo ma woon, moo tax nga jàpp ni boo duggee ci mat da ngay génn naan ma li ngay wax yaa ma ko gën a xam. Waaw, li nga doon wax kay maa la ko gën a xam justement. Lépp li nga doon wax maa la ko gën a xam. Li nga doon wax noonu yëpp dëgg la, mais concerné wul kaawu miraas. Li nga doon wax amul benn rapport ak sujet bi, ngandim hors sujet la. Que ni oui, fonction, supposons fonction mënul am deux images, genre benn antécédent mënul am deux images. Et alors loolu loo ci wax? Kan nga koy jàngal? Kan ngay jàngal ni f de x mënul nekk par exemple 1 ba pare f de x nekk 2 en même temps, su fekkee x fonction la? Loolu kan nga koy jàngal? Xam nga jàngalaale la beneen cours sax. Loolu moo tax par exemple fonction boo gis graphiquement, su ñuy jàng, xale yi nekk suuf di jàng, soo nekkee seconde wala dara, su ñuy jàngal application et cetera, parfois ñu ne la su ñuy doog a jàngal fonction, dinañ la jox ay graphe, ni la graphe bi par exemple waxal ba xam fonction la, tu vois.
Souvent dinañ la jox par exemple benn graphe boo xam ne nii lay def. Lu tax mënul nekk fonction mooy mën nga tracer ligne verticale buy couper deux fois graphe bi, comme fii ak fii. Saa yu gis nga représentation graphique boo jël, saa yoo mënee couper fonction bi deux fois par une ligne verticale, deux fois ou plus par une ligne verticale, nekkul fonction. Fonction mënoo couper graphe bi jamais deux fois par une ligne verticale. Loolu mooy fonction graphiquement, pour wane graphiquement li mu doon wax algébriquement sànq daal. Donc li ngay wax, ñoo la ko gën a xam, góor gi, ñoo la ko gën a maîtriser. Problème mu modélisation nga am justement, parce que yaa ngi ko doon wax sànq, yaa ngi naan non, du ma dugg ci lu technique yi, man damay ñëw daal di appliquer ay calcul. Nga xam justement lu brutal nga xam, ay calcul, ay ñëw di appliquer, jël ay 1 plus 1 di kii nga xam. Amoo xam-xamu conception ak modélisation ni waaye miraas fonction la. Yàlla lu ñu miraas, li muy njëkk a jël en fonction mooy famille. D'accord, kon miraas fonction la boo xam ni élément bi muy jël mooy famille. Miraas lu muy renvoyer, maanaam lan mooy doon image yu famille boobu noonu? Li muy renvoyer mooy beneen fonction boo xamante ne ni fonction de répartition lay doon, mooy joxe part yi. Fonction boobu moo la naan acu ñaar ñii un demi, ñaar ñii deux tiers, ñaar ñii un sixième, et cetera. Fonction boobu noonu à son tour nag mooy renvoyer somme yi, ku nekk somme bi muy am. Moo la naan kii 2000 lay am, kii ni 7000 lay am, kii ni 9000 lay am, kii ni 15 000 lay am. Moo ngi leer. Donc lottu ngeen, dugg ngeen ci physique, dugg ngeen ci science baaxut, dugg ngeen ci métaphysique baaxut, du tey ngeen ñëw dugg ci logique. Logique moom da nga rasu ba gis seenu ma la woon moom. Question yi ma doon posé mënoo ci résoudre, mënoo ci tontu dara. Nga dugg ci mat tey baaxul. Li ñuy def mooy sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may occasion ñu di leen exposer ci genre sujet yi nga xamante ne ni da ngeen a jàpp ne da ngeen ko maîtriser. Waaw, li tax du ma noppi, li tax may guddal mooy li nga doon def sànq laay def. Da nga téye parole bi lu yàgg pendant 20 minutes, ma toog di xaar, ngay mel ni kuy wax dara fekk waxoo dara. Man damay jël temps bi nga jëloon te lu am njëriñ rek laay wax. Cours laa nekk di def. Donc jàpp naa ni loolu noonu moo ngi leer. Beneen bi mooy, xaaral ma ñëwaat. Beneen bi mooy, donc ci biir aaya bi, lan moo tax Yàlla wax ni jigéen dafay am deux tiers? Jigéen ñi mën nañoo am deux tiers, deux tiers somme bi, deux tiers somme bi. Lan moo tax ji Yàlla wax ni jigéen ñi mën nañoo am deux tiers somme bi, te pourtant man maa ngi gis cas yoo xamante ne ni cas yi ma gis yëpp jigéen ñi mënuñoo am deux tiers somme bi? Loolu sa gàtt gis-gis la. Donc mi ngi mel ni da yow li nga jàppoon mooy Yàlla dafa définir par exemple benn fonction fii, mais supposons mu définir racine de x, daan ne daf ko définir sur moins 2 plus l'infini par exemple vers r. Donc Yàlla dafa joxe point yoo xamante ne ni kii mënuñoo am seen image. Loolu c'est absolument faux, parce que dañoo am cas yoo xamante ne ni lii nii fonction bu njëkk ba moo koy régir. Mooy ban cas? Mooy cas wu ki faatu daal di fiy bàyyi ñetti doomu jigéen, daal fi bàyyi par exemple deux parents. Ñetti doom yi gën a fi bàyyi fi deux parents. Su cas bii nii fonction bu njëkk ba moo koy régir, mooy fonction wu miras bi Yàlla njëkkoon a joxe. Su boobaa ñett ñu jigéen ñii dañuy jël deux tiers alal ji justement, ñaari parents yi kenn ki jël un sixième mu alal ji, keneen ki jël un sixième mu alal ji, mu daal di nekk su boobaa x daf ci yem képp sax ci cas bi nii. Donc fii lii la ñu am. Kon am nañ cas boo xam ne justement fonction bu njëkk ba moo koy régir, te kii deux tiers alal ji lay am moom ku jigéen ki. Beneen bi mooy am na loo doon wax ci fonction bi nga jëloon baaxut, mais da nga doon def erreur en vrai. Loolu laa bëggoon corriger, erreur mathématique la, dese na am rapport ak débat bi. D'accord, da nga ñëwoon nga ni suñ jëlee deux tiers de x plus un sixième de x plus un sixième de x plus un huitième de x. Je vous rappelle fonction de répartition bii nii, répartition bii nii, fonction miras jamais mu renvoyé la ko, nekkul image fonction miras. Donc loo jël arbitrairement la, da nga foogoon ni dafa concerné la. Léegi nga ni waaw, lii suñ ko jëlee daf ñuy jox, ma xool noo ko kiiwee woon sànq sax, bon, 27 sur 24 x la woon defe na. D'accord, supposons lii la ñuy jox. Léegi lii nii nga ni woon amul solution su fekkee x somme lay représenté. Donc xamoo ne somme mën na nul, xamoo ne daal nit mën na faatu te du fi bàyyi dara, loolu xamoo ko woon.
Xamoo woon loolu. Donc somme bi mën na nul, nit ki mën na faatu te du fi bàyyi dara justement. Donc lii nii rek, sa répartition bi nga jëloon foog ni problème la, am na solution justement. Répartition bu am solution la, solution bu unique. D'accord, beneen kii bi, xam ñëwaat ci yeneen point yi ak lan la waxaat sax moom. D'accord, donc sophisme bi may leeral mbokk yi mooy góor gi dafa jël àtte miras, fonction wu àtte miras boo xamante ne ni li muy def mooy joxe deux tiers pour jigéen ñi. Voilà, dafa ni li mooy sophisme góor gi. Ma résumé waat ko. Tey moom lii dafa mujj neex sax parce que mat yi moom tarkal la. Léegi sophisme góor gi mooy lii: dafa jël deux filles, ñaari parents yi, femme bi. Góor gi ni lii fonction de répartition bi muy joxe mooy, fonction de répartition bi muy joxe mooy lii nii. Genre supposons, bon, nañ ni couple lay renvoyer, couple buy joxe kii bi. Léegi mu ne lii lay renvoyer: kii day am deux tiers, que lay am ñaari parents yi ku nekk am ñaata sax, un sixième, donc un tiers lay doon, kii am un huitième. Góor gi ni ñu lii la ñuy jox, répartition bi la ñuy jox: kii day am un tiers, kii day am deux tiers, kii am un tiers, kii am un huitième. Góor gi moo ne ñu répartition bi nii lay joxe, alors que lii c'est absolument faux justement. Lii xam nañ ni ñun mënul nekk, xam nañ ni mënul nekk góor gi, mais c'est absolument faux parce que lii nii amul image, lii amul image ci fonction miraas bi nga xam ne moom la ñu Yàlla joxe. Kii image am prolongation, prolongement moo koy joxe, te prolongement boobu awul lañ koy defee par awul kaa la boo xamante ne ni bokkul ci domaine de définition wu miraas bu njëkk ba. Donc dangaa ñëw góor gi, li nga def xoola, li nga foog ni exploit la mooy dañ la Yàlla dafa joxe fonction miraas bu tudd racine de x. Yàlla daf ni waaw, képp ku faatu nañ doon racine alalam. Bon, supposons su fekkee personne bi dafa endetté, mën nañ considérer que ni alal ji dafa négatif, mais bon.
Jàng, jëlee sa temps bu baax la nus, ñu ngi jàng bu baax, jëlee sa temps.
Non, damay jël sama temps, dama maanaam 20 30 minutes yi ma waxoon moom dama koy wax, sama temps laay jël. D'accord, supposons ñu ni Yàlla daf ni nit ki bu faatoo dafay doon, na ngeen doon racine alal ji. Supposons ñu ni alal ji mën na négatif, par exemple bor mën na lu négatif li ñu jàppee ko ay bor par exemple, supposons. Léegi góor gi ñëw ni ñu waaw, racine alal ji la Yàlla wax ni ngeen doon ko, te man am naa kaa boo xamante ni kii dafa faatu bàyyi fi boru 20 000, alalam ji yëpp net worth, maanaam suñ jëlee nettement alal ji mu fi bàyyi bor la, boru 20 000, boru 20 000. Kon kii nii kenn mënu ko doon parce que racine 20 000 mënut a nekk. Ñu ne la noonu, aaye bii nii li mu concerné woon bi muy wax racine de x mooy ñi nga xamante ne ni dañ fay bàyyi alal du ñuy teg loxo, ñooñu la concerné woon. Yow da nga ñëw indi cas boo xamante ni suñu fonction bi définir wul sax fii, concerné wu ko, atte wu ko. Ñu ne la d'accord, fii suñu ay borom xam-xam ñoo ko indi, mooy léegi su fi bàyyee boru 20 000, supposons ñi fi toog dañuy am boru 20 000 bu ñu war a fay, famille wam ñoo war a fay alal ji. Su fekkee ni ki bàyyiwu fi dara, kon kii lii lay fay, kenn du ko doon, day fay alal. Donc sophisme nga def parce que da nga jël benn élément boo xamante ni da nga ko bëgg a trouver image ci fonction boo xamante ni fonction bi domaine de définition am ëmbul élément boobu noonu. Lii moo nekkoon sa problème. Donc jàpp naa ni li ñu waroon wax yépp wax nañ ko, wane nañ ni lim doon wax xamu ci dara. Mbokk mi ci suuf la doon dalal seen xel, man gisatuma leen sax. Léegi xam naa maa ngi bàyyi kàddu gi.
Macha Allah, li mu di wax ne fi mu toll nii moom débat bi pare na boor. Maanaam xaar xaara, débat nga jàngale nga, débat nga jàngale nga vraiment, wax dëgg fa Yàlla.
Parewut boor de, dinaa tontu de min jàpp sa
Kon
Professeur Linus.
Kon li nga xamante ne ni moom lañ gàddu woon indi ko, maanaam loolu daaneel nañ ko. Léegi nag première preuve dafa am ñaari point.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waa xaar Góor gi.
Mbokk mi xaaral. Waaw, bon, waxal ba noppi, waxal ba noppi.
Góor gi, da nga waxoon ne da nga fee indi ñaari point, nga ne benn point bi mënuñu cee jàll en tant que premier point bi leerul.
Jeexagut, exactement.
Xaar, waa xaara, waa xaara.
Di ngeen nangu ma doog a jàll ci
Premier point bi moom ñëpp xam na ne leer na. Léegi bu dee ne demee na waa Xaar.
Leeru kay, ndax yaa ne nee naa la leerul. Man moom Ma tontu.
waa xaar. Waa xaar, xaar, xaar.
Loolu leen di daw.
Nañ laaj public bi. Su dee ne public bi d'accord.
Waxuma ay waxi public, Al Minhaj.
Defal ndànk. Xaar.
Waxuma ay waxi public.
Dafa leer, li dafa leer nañ.
Su fekkee ne vous êtes malhonnête, su fekkee ne vous êtes malhonnête.
Waa jërëjëf. Jërëjëf, lu la neex waxal, ndax borom gémmiñ buy nàcc du wax jàmm.
Li mooy lan?
Mais dama ne la waa xaaral.
Léegi xoolal. Léegi Baal ma tëj sama micro, waxal li nga bëgg a wax mu leer.
Voilà. Tëjal sa micro, waaw, tëjal sa micro.
Ñëpp dégg ko.
Léegi commentaire yi, yéen laay laaj: su dee ne nangu ngeen ne dëgg feeñ na, ngeen def leer na. Su dee da ngeen ne dëgg feeñut, ngeen def non. Ñu xool kan moo ëpp. Bu ko defee, bu débat bi dee continuer, ñu dem ci deuxième sujet bi, ñu dem ci deuxième sujet bi, ndax lii nekkatul débat. Jàngale na ba wax dëgg Yàlla, am na jullit yoo xam ne sax instant bi moom moo dañ doon xaw a kii, ñu doon wax ne jullit dañ fi toll ni, wane nañ fuñ féetee, maanaam summi nañ seen masque yi, wadd na, wane nañ ne ay yéeféer lañ. Léegi nag leer na, leer na, leer na, gaa ngi bàcc, leer na gi daa mel ni bureau yëpp moo fa gañe. Leer na naññ yu lunus. Ñu ngi lay jaajëfal. Léegi góor gi, bu dee deuxième point bi pare ngeen pour ñëw ci, ngeen ñëw ci deuxième point bi, ndax comme safara su ndaw ak safara su mag, te su mag si nga indi woon moom lakk nañ ko sànni. Waaw, nga indi beneen point bi rek. Wax dëgg Yàlla, yaag say mbokk, man sa mbokk sax dama leen fee gisut, ndax ay bu doon da ngay gis benn benn noo gi ñaar sax nga ne waaw, mais waa noo daa mel nañoo nelaw. Ndeysaan, lii de métti na moom. Bàyyi say mbokk julli dem far ci yéeféer yi, ñu boole leen duma. Mooy loo muñul doo xaar, loo muñul du la fa fekk. Macha Allah.
Mais su fekkee day wax ci mariage des jeunes filles, loolu est-ce que duñ bàyyi ba guddi? Parce que instant yi am na mbir yu ma war a def.
Waaw, faat naa yow doob sumeur, wax nga dëgg de.
Waaye dama am yu
Dundeewoo aide alimentaire, incha Allahu taala, macha Allah. Dundeewoo bourse aide alimentaire, yaakaaroo bourse familiale, macha Allahu taala. Léegi kon débat bi mi ngi noonu, mbokk yi, niñ ko xamee woon mooy waa ji jàppoon di ci caaxaan.
Non, mais Adama kii Alminhaaj, baal góor gi mu wax li mu bëgg a wax.
Waaw, non.
Mouhamed, Yàlla tax ngir Yàlla, waxal li
Terewul mu wax li mu bëgg a wax mais
Waaw, mais xaaral, xaaral, comme moom nee na leeru dab débat, kenn du nangu ne leer na wala leeru. Su fekkee dafa am koo xam ne amul temps.
Loo leen di daw, loo leen di daw?
Mohamed.
Nan ko
Mohamed, xaaral ma expliquer la.
Képp ngeen koy ragal, loo leen di daw?
Non, xaaral, xaaral.
Mohamed, xaaral ma
Waaw, dafa dafa naa su fekkee dafa mu xaw non, xaaral, kii almin maanaam Alminhaaj sax ak kii lu Ibn Hazm, yow yaa daaneel. Nee dafa am lu mu bëgg a wax, même nan ko bàyyi mu wax ba pare li mu bëgg a wax.
Yaa daan kay daanu naa Kay wane leen ne da
Modérateur yi waru leen a yéegal da pare wuñu woon de.
Yow
Wax dëgg wàcc leen ñii.
Mboolem yi ñi yéeg, Yéen ñi yéeg léegi, yéen nga amul problème, comme ñoom kenn ku ne yéegal maanu nan, kenn ku ne yéegal na la benn parti.
Def ngeen ko keroog, yéen a Defoon ngeen ko keroog.
Waa léegi non, maanu nan sax tey, maanu na ndax kenn ku ne yéegal na la benn parti, yéegal na hélas si lunus la far, yéegal nan kii tamit.
Yéen a ngi koy Déedéet, soxlawuma Damel.
Yéegal nan.
Na El Hadj wàcc, man soxlawuma Damel. Damel bul fi yéeg. Toogal ci suuf.
Mais El Hadj dana mën ko supporter.
Léegi waxal, léegi waxal li nga bëgg a wax.
En tout cas Mohamed, li nga wax noonu rek moo si am solo. Nañ ma bàyyi ma wax.
Man man dama doon Mais mais Mohamed.
Non, El Hadj, El Hadj, léegi El Hadj, bàyyi góor gi wax li mu bëgg a wax ba pare.
Dégagez El Hadj là.
Parce que deuxième débat bi moom ak moom Cheikh Baye la bëggoon, te Cheikh Baye heure bi day jàngale.
Waaw, ok.
Su jàngalee ba pare, fekkee yaa ngi fi moom amul problème lool, mais day jàngale moo tax.
Mais Mohamed, xam nga la may wax ni maanaam man bëgg naa continuer. Mais su fekkee
Non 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 non, Ibnu Hazm, Ibnu Hazm yaa daaneel, Ibnu Hazm yaa daaneel, mënu wax ñaari yoon ci kawam ne Ibnu Hazm nan doxal.
Non, t'inquiète, yow jarul ngay jëlaat parole, defal loo
Non, waxaatuma de, waxaatuma ci sujet bi, dama lay expliquer.
Bul waxaat su la neexee, mais bàyyi leen ma ma wax, loolu kese laa bëgg a
Non, di nga wax, góor gi. Dafa nag dama lay
Non, bàyyi góor gi mu wax rek. Waaw, bàyyi ko, parce que il faut ñu xam li mu bëgg a wax, bàyyi ko mu wax.
Waaw, dina wax, dama koy expliquer. Nekkul ni ci sujet bi laay wax, Mohamed, waxuma ci sujet bi.
Ibn Hazm dafa am lu muy def yi.
Daa am lu may wax, waaw, loolu laa lay expliquer.
Waaw, léegi waaw léegi amul problème, yow dafa am looy def.
Man mën naa ko
Yow léegi li nga wax, yow indi nga say point, teg nga lépp, ñi suuf ñoom ñooy après ba xam li nga wax doy leen wala doyu leen.
Osiris, s'il te plaît, wàccal, man soxlawuma kenn Yéen ceddo yëpp wàcc leen.
Waaw, loolu la xala xala Mohamed, xam nga lan la, moom moo jëkkoon def prise de parole, donc man maa war a clôturer débat. Léegi su fekkente ni dafay waxaat, su fekkente ni dafay jël minutes yu bëri yi mu jëloon comme sànq avant, du ma ko mën a xaar parce que dama am mbir yu may def.
Nañ ko def 10 minutes.
Su fekkee dañ koy jox 5 minutes mu tëj, ñu jox ma 5 minutes ma tëj, loolu mën naa toog pour xaar ko.
Waaw, ok, nañ ko def cinq minutes.
Loolu kese laay expliquer.
Nañ ko def cinq minutes.
Waaw, loolu mën naa nekk na cinq minutes, d'accord, ok.
Voilà.
Non, du conclusion. Prise de parole la.
Léegi góor gi jëlal cinq minutes
Après y aura les conclusions.
Non, yow yaa njëkkoon wax, góor gi, góor yow yaa njëkkoon wax.
Dégg nga? Waaw, loolu laa wax, maanaam lii nii si biir débat bi la. Léegi après dina doog a am conclusion.
Mais mooy dernière prise de parole bi, n'est-ce pas?
Ndax nangu ngeen?
Parce que man su ma jëlee parole
Waaw, dernière prise de parole.
Léegi sa cinq minutes ngi noonu.
damay dem.
Léegi bàyyi ko sa cinq minutes ngi noonu, góor gi wax, bismillah.
Waaw, dernière prise de parole la. Après conclusion, ok. Léegi je suis d'accord. Non, delloo ko le temps may taal sama caméra, s'il te plaît, delloo ma temps ne ngeen yóbbu ma en grand, s'il vous plaît. Le temps may ngeen may yóbbu en grand, delloo leen sama temps, def leen ma en grand, s'il vous plaît. Yéen a ngi saboté de, tout le monde voit ça quand même.
Yóbbu yóbbu ko en grand, nga réinitialiser temps on.
Ah, lii moom kenn xamul lu mu doon.
Defal ndànk, ne la delloo sa temps, defal ndànk.
Waaw, mais quand même.
Defal ndànk, mais bu ñu yéene ngi saboot, doo def ndànk, ah.
Non, Mohamed, maa ngi jégalu yow moom.
Léegi commencé.
Waaw, maa ngi jégal. Non, lii du 5 minutes de 30 la tàmbale. Maa ngi koy gis quand même. Modélisation, nga ne problème modélisation la am. Je te rappelle que man ingénieur la, ingénieur données la sax, données, data lay jàng, data. Ça s'écrit comme ça, data. Ingénieur données la man. Lii mooy sama liggéey, modéliser ay fonction mooy sama liggéey. Man ngay jàngal ni ñuy modéliser. Mbokk, da ngaa juum de, demal nga jàng. Yow si jàng nga toll fi mu toll. Man ingénieur données la, lii kese mooy sama liggéey, képp képp képp. Man nga doon jàngal modélisation, kaay ñu modéliser maintenant. Yow sànq bi ñuy tàmbali, xoolal, pour te montrer comment le gars il a été malhonnête. Dama ko indil lii nii au tout début laa ko indi, mu ne ma d'accord na si, il est d'accord avec cette répartition là. Moom moo ko wax ne amut problème loolu noonu. Gis nañ ne ça marche pas, méthode bi dafa am limite. Moom moo ko wax. Cas yooyu xam ne xam nañ ne du jàll. Moom moo ko waxal boppam, ma bind ko nii. J'ai mis des points d'interrogation d'ailleurs. Il vient jusqu'au bout, gis na ne li mu doon wax mënatul jàll, mu ne léegi xaaral ma ne déedéet, méthode yi, méthode boobu noonu lañu du moom la ñu war a appliquer. Maintenant, même si sa dernière prise de parole bi da ngaa juum, nangul naa la ko. Xoolal, bu la neexee nga ne f de e égal day, da nga koy jox benn ensemble ay paramètres nga koy jox, da nga koy jox nombre de filles ñaata la, nga jox ko père ñaata la, nga jox ko yaay ñaata la, nga jox ko jabar ñaata jabar la fi waaj bàyyi, nga jox ko doom ju góor ñaata la. Maanaam day nekk x1, x2 wala A1, A2, A3, A4, A5, A6, A ba fam yem. Maanaam ñi war a doon ñépp ci miraas da nga leen di joxe. Léegi loolu noonu ngay jox fonction bi, tu lui donnes ces éléments là, tu lui donnes ces éléments là. Su nekkee fonction informatique, tu lui donnes une liste avec tous ces éléments, ces paramètres là. Il te renvoie quoi? Il te renvoie maintenant beneen fonction, beneen liste la lay renvoyer avec les fractions, les répartitions. Maintenant, si tu lui donnes, man léegi bi ma ko jox mooy yeneen yëpp dañoo nul. Yan yoo nulut? Deux filles moo nulut. A1 égal à mooy yi war a concerner les filles, égal à 2, égal 3 sax laa jël, comme ça mu gën a leer. A2 mooy yaay ji, égal à 1. A3 mooy baay bi, égal à 1. A4 mooy ñaata jabar la am, égal à 1. Yeneen yi si des yëpp jusqu'à AN mooy ñëpp ñu war a doonu si miraas. Mooy question bi ma Cheikh Baye doon war a poser keroog: ñaata nit ñooy doonu si miraas? Mooy ñëpp ñi war a doon. Su fekkee ne 50 personnes la, A bi 50 lay yem, mooy maam yeeg jarbaat yeeg ñoo ñëpp ñu ngi si biir. Léegi yi si des yëpp juste de A1 à A4, c'est égal valeur yi ma leen jox. Yi si des yëpp c'est nul, zéro la. Góor ñi dañoo nul, yëpp dañoo nul. Léegi cette fonction là, nan la ko seen alxuraan di régler? Nan la koy régler? Il te renvoie quoi? Il te renvoie un un deux deux tiers, un sixième, un sixième, un huitième. Et le Coran répond bien à cette fonction là, à ces paramètres là, il y répond très bien. Su fekkee ne il y répond pas, ñëwal nga wax lu tax il y répond pas. Kuy wax naan séddaleel alal, nga naan non non, bi mu nekkee zéro la bëggoon a wax. Waa ji bàyyiwu fi alal, lu tax ñu koy séddale lay alal? Lan la ñuy séddale? Da nga war a jël wàll wi ni si alal ji, nga ne non non, bàyyiwu fi alal. Mais xam na il a été malhonnête, indiwut cas boobu noonu, parce que bi muy wax gis na ne zéro bi ça marche pas. Maa la njëkk a indil cas bi, mi ngi nii, maa la ko bindal man, je l'ai écrit égal à zéro, égal à zéro, ne la nangul naa la ko bii ne pour être exhaustif justement. Donc su fekkee ne cas bii nii sama alxuraan tontu si, lu tax nga bëgg mu tontu si cas bii nii? Cas bii nii ban cas la? A1 égal à 3, A2 égal à 1, A3 égal à 1, A4 égal à 0, maanaam bàyyi fi jabar. Nga ne cas bii nii alxuraan daf siy tontu, mais cas bii nii alxuraan tontu si. Mais t'es un peu malhonnête. Su fekkee ne alxuraan day tontu si cas bii nii, day tontu si cas bi, du tontoo si cas bi rek, day tontu si cas bi. Parce que su fekkee ne jabar ji nekku fi rek, mooy maanaam les deux là, li leen différencier lenn képp la. Bii nii jabar ji mi nekku fi, bii jabar ji mi ngi fi. Léegi su fekkee ne alxuraan day traité cas bi par force, par la force day traité cas bii nii, te def see juum, la fonction que le Coran te renvoie est impossible et du coup on retrouve ce truc là. Léegi su fekkee ne da nga am prolongement si fonction bii nii, indi ko. Cette fonction là répondait bien. Lii nii mi ngi si domaine de définition seen fonction alxuraan. Lii nii mi ngi si domaine de définition, par force, par la force mi ngi ci. Donc mënoo ko defal prolongement, mënta ne.
Et puis tout à l'heure waxuma fi benn yoon prolongement par continuité, nga ñëw naan da ngay jàngale prolongement par continuité. Bon, voilà.
Waa léegi mën naa jël. D'accord, xam naa.
Ñëw mën nga
Macha Allah, góor gi, maa ngi lay jaajëfal, ah, parce que toog nga fi dawoo tey dawoo, macha Allah. Donc yóbbu ma grand écran, nga jox ma temps bi. Bon, gis naa ne képp ku doon suivre débat bi, jàpp naa ne gis nga lott gi nga xam ne góor gi lott na ko ak ni mu bàyyee modélisation bu njëkk ba mu njëkkoon def, ñëw jël li ma defoon justement. Donc war nga mu ne dama la jàngal nu ñu modéliser problème bi justement, parce que bi nga ñëwee da nga reprendre sama modélisation, man daal di d'accord ci lépp que ni miraas fonction la buy jël configuration bu ñu mën a tuddee famille, daal di renvoyer benn répartition. Répartition boobu la ñuy appliquer ci somme de base bi. Donc loolu bi nga ñëwee loolu nga jëlaat justement. Merci ci li nga xaw a am tuuti honnêteté foofu, d'accord ni li ma la wax noonu la. Donc bi ma la nee fonction bi ñu Yàlla jox dafa am ay limites, limite boobu noonu li ma ci jublu woon mooy am na foo xamante ni fonction boobu elle n'est pas définie justement. Loolu laa doon wax, maanaam am na fooy jël fonction boobu noonu, elle n'est pas définie. Comprendre nga? Loolu laa tuddee limite. Su fekkee comprendre woon li ma doon wax, kon su boobaa léegi góor gi ñu jàngal la beneen affaire, xam naa doo ko mën a comprendre. Nga ni waa lan moo tax fonction miraas bi nga xam ni moom la ñu Yàlla joxoon avant, lan moo tax fonction miraas bi ñu Yàlla joxoon avant ñu bëgg ci génne cas bi? Cas bi nii, lan moo tax duñ ko appliquer ci fonction bi ñu Yàlla joxoon? Par définition laa lay wax, buñ la nee la fonction jëlul en compte benn cas, ça veut dire que boo ko ci appliquer, absurdité ngay aboutir. Fépp yow da nga démontrer, yaa ma ko démontrer loolu. Merci, merci li nga ko démontrer à ma place, que ni configuration boobu soo ko passé fonction initiale bi, tu aboutis à une absurdité justement. Lan moo tax ñu xam ni su fekkee x égale moins 2, en x égale moins 2, lan moo tax ñu xam ni racine de x n'est pas définie? Nan lañ mën a xamee lii? Lu tax ñu xam ko? Naka lañ ko mën a xamee lii? Nuñ ko mën a xamee que ni racine de x n'est pas définie su fekkee x égale moins 2? Waaw, dañoo jéem a def calcul bi nag. Bi ñu jéemee def calcul bi, ñu daal di aboutir ci absurdité. Lan moo tax racine de moins 2, lan moo tax mënuñu ko calculer? Parce que suñu posé woon que ni x au carré égale moins 2, racine de moins 2 mooy nombre bi nga xam ne soo ko élevé au carré, moins 2 ngay am. Xam nañ x au carré forcément dafay positif, donc mënta tolloo ak lu négatif. Kon absurde, lii dafa absurde, absurdité la. Conclusion: racine de x, la fonction qui associe x à racine de x n'est pas définie en moins 2. Lii yaa ma ko démontré, merci ci li nga ma ko démontré. Le fait que muy aboutir à une absurdité mooy wane ni définir wul foofu. Merci ci li nga ma ko définiral, li nga ma ko montré justement. Yaa ma ko defal. Loolu liggéey la boo xam ne yaa ma ko defal, maa ngi la ci sant bu baax. Donc montreel nga ma ni miraas concerné wul cas boobu noonu nga jëloon. Lu tax? Parce que soo ko ci jéemee appliquer, tu aboutis à une absurdité. Merci ci loolu noonu nga ma démontreel. Donc gis nañ ni débat bi, li nga fi def mooy saa yooy jëlee parole, li nga doon wax bu njëkk ngay jël di ko répété waat, wala ma wax benn affaire, maanaam nga ñëw mel ni li nga waxoon bu njëkk ba ma corriger la ci ak li nga xam ne bi ma sama correction bi ma def ak li nga waxoon bu njëkk benn la, alors que du benn. Modélisation bi mujj bi nga njëkk bi nga defaat, ci man nga ko jëlee, man maa ko defoon. Donc da nga ñëw reprendre ko mel ni yaa ko defoon, naan ma waaye data scientist la, donc maa la gën a xam ne ñu modéliser et cetera. Ah, tey de wane woo ko. Peut-être yaa ma gën a xam nag, mais tey moom wane woo ko. Donc tey moom loo jël dafa këppwaat sa kaw, dara baaxul fi nga laam bi yëpp baaxul. Donc li may wax ci minutes yu mujj yi, xam naa dama koy adressé mbokku jullit yi balaa may dem. Bu ngeen amee seetlu kon fan yi, gis ngeen ni képp ku yëkkati xeeram ba jàpp ni bu ko yenee lislaam, lislaam dootul jugati, coton la yenu. Biñ ñëwee, ñoom ñëpp dañ leen exposé, wan leen ni li ñuy jëloon foog ne ay argument lañ, dara lañ ci xamul. Outils yi ñuy jéem a utiliser sax nekkul outil yoo xamante ni dañ ko maîtriser. Kii moo nekkoon seen soi-disant mathématicien bi gën a mag, bi mu ñëwee tey gis nañ fi mujj. Logique mi ni woon mooy scientifique bu mag bi, bi mu ñëwee keroog gis nañ fi mujj, et cetera, et cetera. Képp ku ñëw ci domaine boo xamante ni jàpp nañ ni ñoom moom mooy ci seen kàngam, mooy ci seen mastodonte, bi mu ñëwee gis ngeen fi mujj, humiliation la mujj. Donc l'islam mooy diine ji nga xamante ni mooy diine dëgg. Ku ko seedewul tey, di nga ko seede ëllëg incha Allah. Ñu leen di woo ci l'islam balaa ngeen di dekki dekki di réccu.
Wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad. Maa ngi leen di jaajëfal, mbokk jullit.
Macha Allah, si yéen ñaar ñi nga xam ne yéen débat yëpp kàddu yi xam waa léegi xaaral, non konk waa xaaral, xaaral, góor gi kii dafa am lu muy def fi jën fi ne loolu la wax, moo tax may rek xaaral ma may nag yow it.
Conclusion bi conclusion bi Man moom naa conclure, moom moo gedd conclusion.
Waaw, dama may. Waa defal ndànk, amul problème, dina am ñeneen ñu yéegaat, defal ndànk.
Non, balaa kenn di yéeg nag dinaa wax de, dinaa conclure de.
dama ne dama ne sant yéen Waa déglul góor gi nag, mais góor gi bul def ba waajee jeex di ko yàq nag.
Waaw. Vas-y Mouhamed, maa ngi Waaw, maa ngi jégalu yow tamit.
Xamoo lan laay wax. Kay Dama ne yéen ñaar ñoo débat yëpp, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, wax ngeen xam-xam te tey tamit ànd na ak yar, donte yéen ñaar ñëpp moom yenn saa ngeen génn gaam, mais tey moom xamul lu xamuma Seex Ba dina wér ndax xamul lu leen def, yéen ñaar ñëpp teg seeni wax te ngeen ko ci yar ak teggin.
Ah Mouhamed, man nii laa mës a mel nag, wax dëgg.
Waaw, non, sa waay, man sëy nga, man boo nekkee si yoon dama naan la tey moom yaru nga.
Wax dëgg nii laa mës a mel nag.
Ndax attaqué woo kenn, waxoo dara manqué respect, mais boo juumee tamit dama la koy wax, dama la koy wax keroog ba nga juumee dama la ko wax.
Non yow Am nga ci droit, am nga ci droit, loolu dëgg la.
Envoyé na waa déglu ma tey, waa ba ma wax.
Waaw, demal Demal.
Di leen sant yéen ñaar ñu doon débat. Deuxième débat bi mënagul a commencé léegi ndax Cheikh Baye dafa am cours, day jàngale heure bii nii, xëy na si kanam dina ñëw. Fekkee dina la fekk nekk sa live bi continuer waxtaan ak sa mbokk gaa yi nii. Su dikkee débat bi ngeen doon débat, ngeen débat si xadis boobu noonu. Feeg ñëwagul nag débat xadis boobu, kenn du ko engagé, kenn du ko débat, parce que moom moo ko war a débat ak yow. Waxoon ngeen ci ba pare. Su ngeen amee leen lu ngeen di continuer waxtaan na lu bëgg te loolu wala si lii nii lunis dem na, xëy na ngeen continuer ci waxtaan yàgg lunis moom jeex na.
Maag Lunis Damay conclure.
Sa diggante Lunis jeex na. Waaw, d'accord, di nga conclure après ñi yéeg tamit ñoom dina gis seen gis-gis, bu ngeen mën a yéegal si tamit ki bi yéen tamit si ñoom.
Yégalal ma
Ngeen yéegal si ki bi ñoom tamit ñu wax nuñ ko gisee.
Damel, defal demande.
Ku léegi bu ñu yéegal tamit, li ma la koy ñaan rek mooy ni ngay waxee na ko waxee, pas attaqué suñu diine.
Ah Damel borom baax
Na wax li mu bëgg a wax. Waaw, man xam ni gars yi, yow gars yi miiw ma leen, man loolu laa lay wax rek, ndax bu yéegal nañ jullit yi ñoom dinañ di wax seen gis-gis ci débat bi, amul problème. Léegi boo paree na xëy na am na ñeneen xam ne ma boo conclure am na ñoo xam ne xëy na dina am luñ bëgg a leer ñoom, comme ñoom Majnun moom wàllu miraas moom loolu moom daanaka xam-xamam la.
Ak sama grand
ñoom Yaba Prophète ñoom ak sa grand élage.
Non, bul waxaat.
Yow kii, yow maam jaar, yow maam jaar la moo tax kii yéegal nga wàcce waat ko.
Yëgalal Damel, bu leen ko wàccee yéen tamit jàpp leen.
Xaaral, non, modérateur dañuy kii quoi.
Grand élage kay.
Léegi bismillah, ko léegi conclure voilà, sa grand élage la mag, yéen ñëpp ay benn ngeen, jëru xuloo jëru xeex.
Non, wax nga dëgg, loolu moom dëgg la. Non, damay ruube nii rek.
Ah, ay xuloo nekk fi di xuloo. Yéen kay wax lu ngeen jàpp l'islam erreur la, wax leen ko ci ay yar ak ay teggin, gàddu leen indi comme ni leen ko Seex Baay waxee. Nee leen lépp lu ngeen jàpp ne erreur la, Gàddu leen indi, mais ne si yar ak ay teggin.
Mohamed, wax dëgg man loolu laa bëgg de. Waaw, na nekk na.
Non, waaw, mais yenn saa yi seen laay bu ngeen fa nekkee da ngeen di doke ne quoi. Yow boo taalee laay même bu fa nekkee yow nit warul wax yenn si diina jàmbur nga bàyyi mu seet.
Ah, dama koy def damay recadré Je t'assure, damay
Nee ko sa waay ko lii waroo ko wax ji nam yar ak teggin. Ah, xaw ma da ngay recadré, xaw ma recadré ay.
Ah, loolu ñi.
Ah, mais nga wàcce leen, nga wàcce leen.
Xaare Mohamed, non, mënu maa wàcce.
Xam nga loolu bu ngeen ko defee nekk seen panel, ngeen jàpp li ngeen gis njumte la, amul problème, waxtaan leen ko mu nekk yar ak teggin, wala ngeen gàddu ko indi ko fii nii, yéen a julliti mu nekk yar ak teggin, boobaa du am benn problème, mën ngeen waxtaan ba pare kenn ku ne gëm lim jël de.
Suñ live damay recadré nit, day wax lu génn gàmm, ma ne ko lii bul ko wax. Damel nii rek démb jaar na benn baat ne Cheikh Baye wax benn baat, baat bi dara nekku ci de, waane yéen mën ngeen ko dégg jàpp ne daf ko saaga. Ma ne ko Damel bul waxee noonu, laaj ko, mi ngi nii démb rek bi.
Waaw, noonu baax na, continuer ko noonu rek nga yokk ko, continuer ko noonu, loolu dina ci baax. Léegi amul problème.
nit ñi ñoo Bëgg a jaxase nit, ñoo bëgg a jaxase nit, diaboliser ay nit, waane ku ma xam-xam na ne du ma juumee sax damay baal. Kii wax naa ko fi sànq dof ba.
Ok, d'accord, léegi
Mais bu ma nee ko dof, dama naan ko maa ngi jéglu parce que tayuma ko. Dof boobu noonu daa génn te tayuma ko, bëgguma wax nit ki da ngaa dof, bàyyil dof doflu bi, dama koy bëgguma ko wax ndax mën na koo metti. Léegi ngir conclure ce débat bi, amoon na solo, franchement amoon na solo, même si le gars il a vu que demoon na si benn cul-de-sac. Cul-de-sac mooy nga dem ba càng mu daw, dafa daw, yéen ñëpp gis ngeen ko. Defaat leen ma en grand s'il vous plaît, comme ça ma leeral leen fi mu jëlantal noonu rek.
Góor gi, débat bi jeex na, góor gi ki nga doon.
Xam naa ne débat bi jeex na tamit. C'est une
Maa la jëm.
C'est une conclusion.
Bàyyi ko mu conclure. Non, gars yi, yow bàyyi Adam, bàyyi ko mu conclure. Moom xam na ne moom la yóbbu ardo.
Donte man sama yëg si même loolu xam na ne moo ma débattre moom.
Waaw man waaw xam naa ne man xaw nañ ma fee rey, man xaw nañ ma fee rey quatre appuis xaw ma kaw kaw debout.
4 ab 4 waxuma damaa ju maanaam 4 appuis sax wax sa dëgg Yàlla bu dëgg bu dëgg dee Bu dëgg dee dëgg sax du 4 appuis, jël bu leer, jël bu leer la moom.
Kaw debout la lii. Kaw debout la dañ ma dóor ma këpp.
Léegi kooku xam nga tey jii Xam nga tey jii ni Siteu, xam nga Siteu boo ko daanee moom moo la jiit sa plateau ba, bu la daanee moo la jiit sa plateau ba, loolu nu ko ndax léegi koo kii rek defal Siteu rek may na la loolu amul problème.
Waaye da nga ne da koy daan mu ñëw di leeral daan yii.
Di leeral naan 4 appuis la ak moo njëkk a laala yow, loolu kay amul problème, mais lépp xam na lu dul li la def moom tey moom.
Waaw, tey de li ñu xaw na maa rey, dama dóor uppercut la ma dóor ma këpp.
Tey moom mais ba Mais sa mbala na bari na lu mu la jàngal de.
Def leen ma
Wala affaire bi tax nu mu ta dem écran yi, xanaa maa ngi koy yóbbu mooy nu mu ta dem. Modérateur ko mën a yóbbu.
Ah baadu affaire yi Dañu baadu xonjom yi daa jàpp.
Mohamed.
Non, dama bës ba sonn nu mu ta dem.
Li xaw ma lu muy jàng de man lay jàngal mathématique.
Wallahi dama bës ba sonn nu mu ta dem.
Waaw, ñëw na, ñëw na.
Ok, dem na léegi.
Je vous assure que li ma leen fi wax yëpp dëgg la. Mathématique moom xaw ma ku ma siy jàngal, wax ne amul lu ma siy jàngat ci mathématique, surtout loo xam ne lii la ay fonction affine la, dafa yomb lii nii, fonction affine yi yomb yii nii nga xam ne moom moo ko waxal boppam, niveau collège la. Lii kay xanaa lii niveau collège ngeen ko doon jàng, bokkut ay kay niveau, je sais pas, niveau supérieur ak loolu noonu. Mathématique devoir, sama note bi gën a tuuti mën naa ne xaw ma ñaata la woon. Premier instant, ñëpp xam nañ ne premier instant dafa metti. Ma ñëw man képp kott maa am moyenne ci classe bi, keneen amul moyenne. Man kott maa am moyenne, ñeneen ñi ci des ñëpp ay 1 lañ doon am, ay 2, ay 3, ay 4. Man kott maa am moyenne. Sama yeneen biñ jógee ci devoir boobu noonu, premier devoir instant day metti, yeneen devoir yi prof yi dañuy lâcher la main, ay 18, 20, loolu képp laay am ci mathématique. Beneen matière boo indi loolu laa ci am. Maa ngi ko doon wax dem positif naan ko buñ fi génne ay CV. Anglais laa nul, pas nul sax, j'étais moins en anglais ak nu mu tudd. Non, may leen ma tamit temps bu doy, s'il vous plaît. Ak EPS, à part anglais ak EPS, matière boo mën di jël, ku may dégg te xam li may wax, gis naa fi am na benn jour sama benn promotionnaire mu nekkoon, ku xam li may wax yëgal. Beneen matière boo mën di indi suñu classe maa ko doon majoré. Matière yëpp nag laa wax, mu nekk SVT woo, mu nekk français woo, mu nekk histoire ak géographie ak physique ak loo mën di jël may majoré, sauf anglais ak EPS. Leer na, leer seen bopp, du ma ko ndaw, du ma seen cuune. Loolu lépp jaru ko fi woon sax. Mais nee na absurdité bi muy indi mooy f de x égale à racine de x, f de x égale racine de x. Dans ce cas, si on dit que x égale à moins 2, là on peut pas l'appliquer parce que la fonction f de x ne s'applique pas sur les nombres négatifs. Donc absurdité la lii nii, kenn la fonction n'est pas définie pour les nombres négatifs. Maintenant, la fonction qui dit que f de x égale à 1, nu mu tudd sax, 9 huitièmes de x, là lu tax mënuñu ko appliquer? Mën nañ ko appliquer di la fonction est bien définie et s'applique même si x est supérieur ou égal à 0. Cette fonction là elle est définie. Lan moo koy tere ñu appliquer ko? Mooy racine carrée de moins 2 mënta nekk, mais 9 huitièmes de x mën na nekk pour tout nombre. Waxuma sax yu positif yi, c'est pour tout nombre, du négatif yi mu nekk zéro woo, pour tout x appartenant à R, wala sax mën ngeen ko gën a yokk bu leen neexee ngeen yokk R bi, xawma loo leen koy def. En tout cas, pour tout x possible, 9 huitièmes de x est toujours défini. Donc c'est pas racine de x qui n'est pas définie pour les nombres négatifs. Moom à la base moo nangu woon modélisation bi, léegi dem na si biir ba si biir nangootul modélisation bi. Man léegi nangul naa leen modélisation bi, bu leen neexee ñu jaaraat ñu defaat modélisation bi. Maintenant il a modélisé bii nii, trois femmes, trois filles pour deux parents. Mu ne boobu noonu c'est bien possible parce que alal ji day mat sëkk, x lay donné. Wax na dëgg, x lay nekk. Maintenant fii nii mooy jabar yi zéro lañ, zéro femme. Su nekkee zéro femme, lui il est d'accord d'appliquer ce que le Coran dit. Maintenant soo si dugalee une femme là, il veut plus. Donc bàyyi leen seen caaxaan yi. Su fekkee ne am na keneen ku nangoo angu débat bi, ngeen ñëw ngeen angu débat bi. Gis naa ne tamit, gis naa Mohamed li nga wax bu baax, Cheikh Baye moo waroon a débattre mu daw, mu ne maag Linus ñooy débattre si ñaari débat yëpp. Finalement gis ngeen ni ma def Linus, ngeen ne ah Cheikh Baye mooy jëlaat débat bu njëkk ba. Linus moo koy débattre wala Cheikh Baye moo koy débattre finalement? Yéen ku ñëw rek xaj na si miraas bi. Positif yéeg na, Majnun yéeg na, yéen ñëpp mën ngeen a ñëw ma dugal leen ci biir miraas bi.
Léegi conclure.
Bon, positif boolewuma la si wax ji.
Waa léegi conclure.
Yow moom sañu ma laa yow moom sañu ma laa.
Waa léegi Léegi conclure na bañ nga yàq samay wax.
Ak ñëw leen.
Dama ne la da nga ne woon débat bu njëkk ba muy wàllu miraas bi nga doon wax da ngeen ci wax benn 30 minutes.
Mais lu tax lu tax waxoo Cheikh Baye mu débattre ci biir?
Waa Déglu ma, Dama laa déglu.
Lu tax waxoo mu débat ci miraas bi?
Déglu. Déglu. Li tax mënu see débat, parce que Cheikh Baye dafa heure boo xam ne day jàngale ji te bëgg koo commencé di ko
Non, mi ngi fi woon di modéré di, mi ngi fi woon di modéré.
Non, waa déglu, moo fi nekkoon di modéré, mais Lunus moo ne ko baal ma débat si, déglu rek.
Yaa ngi koy wutal ngànt de. Linus dana ko bàyyi ma débat ci ñaari débat yëpp, ci ñaari sujet yëpp.
Waa déglu. Déglu. Wutalu ma gàtt. Lunus Lunus élève Cheikh, Lunus élève Cheikh Baye la, bu la élève bi saafee professeur taxu ñuy wax.
Na gën a jàng nag, na gën a jàng, na gën a jàng, na gën a jàng.
Déglu rek. Waa déglu.
Maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Waa amul problème, na gën a jàng, waaye tey jàngal na la. Ok, dama ni Lunus élève Cheikh Baye la, bu la élève bi saafee professeur jurul muy yow.
Mais débat bi Débat bi mi ngi YouTube, day dugg YouTube wala?
Waaw déglu. Man leeru ma yéen, bu fekkee yéen enregistré ngeen ko, dugal leen ko sa Instagram su ngeen ko dugal baax na, loolu seen affaire la.
Non, ñoom yéen dugal leen ko de, bu leen daw de, na dugg YouTube de, incha Allah.
Du ngeen mën a dugal dugal dugal. Waa déglul.
Waxal.
Waa léegi di ma la déglu, doo ma ko déglu te Yàlla tax.
Non, dama lay déglu rek, waxal léegi, waa bàyyi naa ko.
Dama ni Cheikh Baye Cheikh, waa d'accord na, Cheikh Baye day jàngale ji, bu jàngalee ba pare, li ngeen di ak débat mooy li nga xam ne yow da nga koo préparé, moom nga préparé, moo la tax a jóg, muy xadis bi.
Waaw.
Nga ni ba débat miraas bi yow préparé woo ko, mais xadis bi nga préparé, comme xadis bi nga préparé, Cheikh Baye dina la xaar bu jàngalee ba pare, boobaa dina lee ba xam préparé wala préparé woo ko.
Ah.
Moo tax ñu jox la Lunus. Te Cheikh Baye xam condition bu mu tegoon na si yar ak i teggin lay doon.
Moo tax ñu jox la Doo paree nga soo paree nga xoolaat live li ngay wax nii
Comme ni nga def yaa ngi waa bàyyi ma yow waa léegi, waaye li ma la wax nii la demee. Cheikh Baye dafa ñëw waxoon bu ne débat bu ko ku pare pour débat te ànd ak yar ak teggin mën ngaa ñëw.
Demeewul noonu nag Ah Mouhamed, man xam nga ne Xam nga ne boromum làmmiñ la.
Bi nga ñëwee, bi nga yéegee, Lunus daal di jox leen ma ko, Cheikh Baye bàyyi la ak moom.
Non, lu ñaari débat yëpp la jëloon yow.
Nii la demee. Waa léegi waa ok, léegi loolu lépp jàll na.
Kon lu tax sànq mu ne Lu tax sànq mu ne amul jot, dina ñëwaat ci kanam.
Léegi loolu lépp jàll na. Waa léegi bàyyi léegi bàyyi léegi góor gi Cheikh Baye day jàngale ji day ja heure bi day jàngale.
Jàll na moom, jàll na. Waaw, jàll na.
Waa léegi jàll na yëpp am problème.
Non, non, man waxuma Cheikh Baye, Cheikh Baye dafa
Léegi almiha bismillah.
May la waa léegi may la léegi góor gi, baal ñu nga tëj sa micro, góor gi.
Cheikh Baye dafa dawoon. Waaw, ay ca tëjal leen ma ko, dama sori sama téléphone.
Waaw kay. Ginnaaw biñ nuyoo ñëpp, biñ santee Yàlla, jàng fa la xeeg naas yi, dañuy santaat Yàlla. Góor gi, ñun garaawul, jarul nga ñuy nettali sa passé ak sa yooyu yëpp. Xañ na defet moom day xaw a jaxase bopp yenn saa yi. Xam nga waa ji, góor gi, waa ji da doon bëre ji, jugee Fatick, bi mu àggee ñu dóor ko mu xëm. Gaa yi yeb ko ci oto bi di ko yóbbu mu ñibbi. Bi ñëwee ba jam ñaajo la sumbaliku naan su ma àggee ba jàpp waa ji ba arbitre soufflé. Su toll nii moo dal góor gi. Góor gi, amoon nga yaakaaroon ndam, ndam li nag amoon nga ci yaakaar trop. Man dama lay sant ndax jàpp na, xam naa ne dëggaloon nga sa bopp, dëggal nga sa bopp, taxaw nga, mais ku wuyee métti, ku yi daa métti trop. Moo tax fi mu toll nii xam naa ne tey, xam naa ne sa reer du yomb, mais xam naa après ñoom dammee la yooyu nañ la jël ci suuf conseil la, ndax dinañ nekk ay conseils yu baax wala ne la frère nii la kuy bëri yaay ñàkk nii, àdduna amul solo. Beneen bi ci topp mooy Lunus, dañ koy jaajëfal. Lunus dañ koy jaajëfalee mooy lan? Mooy wan ne l'islam ay paa ñooy dem wut luñ taqalee l'islam, bu ñëwee ay xale yu ndaw dindi ko. Mooy lan? Mooy tey képp ku bëgg dëgg, xam nga ne ñoom méthode biñ xam nga tey dañ fi daan nekk naan la waxal aaya bi ak waxal déedéet, dañ laa fekk ci wolof bi nga nekk, ñu ne déetawaat, ñu jël ci français bi nga nekk, plus nangam moyen prolongé nangam. Barki rasulillahi, tey laa kontaan. Maanaam beneen bi ci topp mooy maanaam lu ñu wax dëgg fa Yàlla, macha Allah daal, maanaam gis nga nitu daara yi, maanaam yaatal leen seen xam-xam, bañ a yore xam-xam bu tënk benn place nit. Baal ñu waay, góor gi nga tëj sa micro. Non te
Waa tëjal leen ma ko.
Bu leen ko ca ndeysaan, ay waay, loxo yaa nagam. Mohamed, baal ñu nga tëjal mi kiyam, loxo yee nagam, dimbale leen maam Jaara, tëjal ma micro
Non, man dama sori sama téléphone, xaaral ma ñëw naa.
Tëjal leen ko, man damay julli ji de, tëjal leen ko, xaaral ma tëjal ko, xaaral ma dem julli ji de.
Billaay ndeysaan, non góor gi ndeysaan, loxo yee nagam nii la. Billaay, gis nga bu defet moo ngay jaay ci mbedd bi ñoo yem rek ba fiscal bi ñëw, lool laal day diis, doo mën a yëkkati dara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maanaam débat bi, bu ñu waxantee dëgg rek tey te Yàlla tax, xam nañ ne benn parparloo amu ci, ndax suñ mbokk mii nii di góor gi. Oh, mais am na beneen micro buy bruit de. Ah, micro sëñ bi la nekkee, tëjal leen ma micro dof moom mooy bruit ndeke maanaam.
Adama, est-ce que comme yow yaa doon modéré, est-ce que doo bàyyi ñeneen ñi ñu commentaire
Non, xaar, débat bi dafa jeex, dafa jeex, dafa jeex. May leen ma rek lii, mënu ma koo ñàkk bañ a wax, mënu ma koo ñàkk bañ a wax. Xam nga tey moom dafay ñëw ne débat la bëgg, ba pare ne mbir mi yaatu na, yéen ñëpp xaj ngeen si. Loolu yaakaar naa ne kàddu boppam la, kenn waxulu ko, moom moo ko wax. Maj nun doo ñu baal nga tëj sa micro bi, maj nun mooy mbir mi de. Mo macha Allah, ay waay waay, sëñ maj noonu waaye macha Allah, moo ne débat bi yaatu na, ñëpp xaj nañ ci.
Bi mu waxee ne ñëpp xaj nañ ci ga mañ noonu, bu leen ko wàcc, tëj leen micro rek. Waaw, baax na. Mu ne ñëpp xaj ngeen si, ku bëgg mën ngaa ñëw. Léegi ñu ne ko man maa bi mu waxee loolu ci sens laa yëkkati tijji sama micro, ma ne ko Cheikh Baye, ci condition yow doo débat ak moom.
Xoola Adama, en fait dafa am lu ma la bëgg ñaan rek, maanaam ñun.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.